Hello guys, hello. How are you doing? Welcome to KLA. In this video, guys, we're gonna have grammar, right? Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi topp tey safoo seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais, di ngi leen di dalal beneen yoon. Tey nag nu andi leen leçon bu ama am solo te mat a bàyyi xel, mu aju ci grammar, li ñuy wooyee grammaire, nos wax. Kon nag mbokk yi, li ñuy am mooy li ñuy wooye ak moomeel ci anglais. Suñ ko bëggee wax, incha Allah rabbi, naka lañ koy jëfandikoo? Te xelu leen ñu dikk ak yéen ci leçon bi. Mbokk yi, ni ki nu leen ko leerale ci ndorteel vidéo bi, dañuy dugg ak yéen ci firi fàcce gi, incha Allah. Kon nag ñu bàyyi xel ni anglais mi ngi wooye baat yi ñuy waaj a leeral possessive adjectives. Possessive adjectives mooy ay baat la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci làkku anglais ngir wone ak moomeel. Waaw, ndax xam baat yi rek du doy, waaye xam tamit naka ngay jëlee mbir askanale ko sa bopp, maanaam moomale ko sa bopp wala nga moomale ko kaneen, nga moomale ki ko moom. Waaw, loolu rek lañ ci jublu, baatu moomeel. Su fekkee mbir mi ci yow la féete wala yaa ko moom, naka nga koy waxee ci anglais? Kon gars yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Baat bi ni njëkk am mooy my. My mooy sama nangam. Waaw, kenn du wax nag mii wala nangam, mais nañ bàyyi xel bu baax nañ koy prononcer. My mooy sama. Waaw, moo tax ma ni my, man li ma moom. My, man li ma moom. Kon saa sooy wax ci li nga moom rek, waxal my, bul jëfandikoo laneen lu dul my. Beneen bi topp mooy your. Your mooy yow li nga moom. Your, yow li nga moom. Waaw, mooy sa nangam ak nangam, li ñuy wax ci wolof sa nangam, sa nangam. Waaw, your mooy yow li nga moom. Ñu am ba tey his. His mooy moom, moom góor gi li mu moom. Waaw, ci góor lay wax moom. His mooy moom góor gi li mu moom. Her, moom jigéen gi li mu moom. Her, moom jigéen gi li mu moom. Its, moom li amul xel li mu moom. Its, saa buñ ko waxee, kon fi ñu tollagu nii mooy li nga xam ne amul xel ak moomeelam, noonu lañ koy waxee its, teg ca lañ cay teg. Mais nag suñu dugg ak yéen ci exemple yi, dana gën a leer, nu xam naka lañ koy jëfandikoo, incha Allah rabbi. Our mooy nun li nu moom. Kon saa soo xam ne ni mbir mi ci ñun la askanoo wala ñun noo ko moom, boobaa our la ñuy jëfandikoo. Yee des duñ ci jëfandikoo benn ma, our la ñuy jëfandikoo, mu tekki sunu nangam. Waaw, our mooy nun li nu moom. Your mooy yéen li ngeen moom. Waaw, muy tolloog seen nangam ak lu demee noonu. Your, yéen li ngeen moom. Waaw, kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ni your gi ñu njëkk a tudd muy tekki yow li nga moom, mook your gi ñu tuddaat ñoo bokk nu leen di bindee. Kon ca tolluwaayu wax ja foofu la ñuy mën a comprendre your gi mbooloo nga ci jublu wala kenn nit nga ci jublu. Soo jàkkaarloog mbooloo, boobaa mbooloo nga ci jublu. Soo jàkkaarloog kenn nag, boobaa kenn nga ci jublu, mais du soppeeku. Ni ñu koy bindee rek lañ koy bindee, muy your. Am na ñoo xam ne sax duñ ko bind ñaari yoon suñu indi maanaam baati moomeel yi. Ok, beneen bi ci topp te moo mujj muy their. Their mooy seen nangam, ñoom ñi fi nekkut. Waaw, moo tax ma ni their, ñoom li nu moom. Their, ñoom li nu moom. Kon baat yi ñuy tudd yépp ak moomeel lay tegtale. Waaw, kon nag dañuy bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah, nin koy jëfandikoo. Waaw, ci kàddu yu ama am solo, incha Allah. Kàddu gi ni njëkk a am ci exemple yi mooy my. My mooy sama nangam. Waaw, you are my friend, yaay sama xarit. Kon my ga gis nañ ko. Waaw, kon sama ñëw na, yaay sama xarit. Sama googu mi ngi tolloog my, yaay sama xarit, xarit soog a ñëw. You are my friend, yaay sama xarit.
Ñu amaat ba tey mu ni "My house is nice." My house is nice. Sama kër dafa rafet. Waaw, kon ba tey yaa ngi wax waxil moomeel. Waaw, wane nga ni kër gi sa baay moomu ko, sa yaay moomu ko, sa benn xarit moomu ko, mais yow yaa ko moom. Waaw, beneen bi ñi ci topp mooy your. Your mooy sa nangam. Exemple bi ñu am mu ni "Your father is kind." Sa baay dafa baax. Your father is kind. Sa baay dafa baax. Kon your gi moo nu waneel ni kii ni wax ni ku baax ki sa baay la. Your father is kind. Sa baay dafa baax. Mu ni "Lend me your pen." Lend me your pen. Aal ma sa bic. Wane ne bic bi yaa ko moom, moo tax mun la "Lend me your pen." Aal ma sa bic. Kon your ñu ngi koy gis ba tey muy tekki sa nangam. Noonu la ni amee ba tey his. His, comme nin ko waxee woon, góor gi fi nekkul, suñ bëggee wax lenn lu moom wala lenn loo xam dafa féetewu ci moom wala mu askano ci moom, dañuy wax his. Mu ne "His book is important." Téereem bi dafa am solo. His book is important. Téereem bi dafa am solo. Geneen kàddu gi ci topp muy ñaareel exemple muy "I'm his little brother." Man maay rakkam, man maay rakkam. I'm his little brother. Man maay rakkam bu góor. Waaw, kon his mi ngi wane ni kon mi ngi wan ak askanale kenn ci kenn wala dara. Kon ba tey génnagun moomeel. Her mooy jigéen gi nga xamante ni nekk fii wala jàkkaarlu wu noonu moom di wax. Suñu bëggee wax lenn lu moom, her la ñuy wax. Waaw, comme ni mu ko defee mu ni "Her husband is so meek." Jëkkëram. Kon jël nañ jëkkër ji askanale ko kooku nga xamante ni mooy soxna si. Waaw, ñu ne "Her husband is so meek." Jëkkëram wala borom këram dafa lewet lool. Jëkkëram wala borom këram dafa lewet lool. Ba tey ñu am her. Her hair is very long. Her hair is very long. Karawam dafa gudd lool. Her hair is very long. Karawam dafa gudd lool. Kon ba tey mbokk yi, ñuy bàyyi xel ni bi ñuy wax ak ci jigéen ba tey dañoo wax her. Waaw, kon bàyyi xel bu baax ni his ak her bokkuñu. Her jigéen gee ko moom, suñu wax lenn lu askane ci moom wala lenn lu xam moom moo ko moom. His nag góor gi moo ko moom. Ñu am ba tey its. Its, comme ni ma leen ko waxee woon, moom lu bari liñ koy jëfandikoo mooy li amul xel. Waaw, fii ñu tollawoon li amul xel, li mel ni jamaat, maanaam lu dundul ak li nga xamante ni amul xel, ki bàyyi ma ak yeneen. Moo tax mu ni boo doon wax tey ci kër, house, genn kër, nga bëgg a wax ni kër gi kat ay portam ubbeeku na, man nga ni "Its doors are open." Waaw, its doors are open, maanaam bunta mi dafa tijjeeku. Waaw, kër gi bunta mi dafa tijjeeku. Kon house yi ci lay wax, moo tax mu ni its. Kon bu fekkee kër gi ngay wax, sañu ñëw naa her wala nga ñëw naa his. Ok, kon dégg nga leen wax "Its doors are open." Bunta mi dafa ubbeeku. Ba tey noonu nga mën a waxee comme kër gi nga bëgg na wax ci la fa nekk ci ay néegi fanaanu, ñu koy wax ci anglais bedrooms. Waaw, nga bëgg a wax ni néegi dafa yaatu, waaw, dafa rëy, nga ni "Its bedrooms are large." Waaw, parce que kër gi du lu am xel, maanaam du luy noyyi, du dara, mais jamaat la. Waaw, its bedrooms are large, maanaam kër gi ci jëmmam, house bi. Waaw, moo tax ma def house ci kanam. Kër gi ci jëmmam, ay néegi fanaanam danoo rëy. Waaw, beneen bi ñu amaat, mbokk yi, ba tey muy our. Our mooy sunu. Waaw, nu bàyyi xel nag ci nit ñi prononcé baat yi bu baax a baax, parce que anglais dafa laaj ngay tudd baat yi neen ko war a tuddee. Our mooy sunu. Waaw, kon ni mu ko waxee woon ci leeral bi, our mooy sunu.
Mu ne our grandmother is very funny. Sunu maam ju jigéen dafa xoromu lool. Waaw, our grandmother, sunu maam ju jigéen, is very funny, dafa xoromu lool. Waaw, ku saf xorom la. Kon gis nañ ba tey our mooy sunu. Bu fekkee xamuñu baatu our bi nii tey tekki teele ak moomeel wala loo xam dafa askanoo ci yow wala koo xam dafa askanoo ci yow, déjà boobaa duñ mën a xam lan lan war a wax, mais grandmother rek la ni war a wax, muy maam rek, mais mënuñoo wax sunu maam. Kon our mooy sunu. Our house is old. Sunu kër dafa yàgg, sunu kër gi dafa yàgg. Waaw, our house is old, sunu kër dafa yàgg. Waaw, beneen bi coop mooy your. Waaw, your gi nag li ma leen waxan mooy fii nii moom mbooloo lañ ci jublu. Mu ne your father has a new car. Seen baay am na oto bu bees. Your father, seen baay, has a new car, am na oto bu bees. Waaw, kon gis nañ ba tey baatu askanale bi. Ñuy amaat ba tey mu ni your teacher is good. Waaw, seen jàngalekat bi dafa baax. Your teacher, seen jàngalekat bi, is good, dafa baax. Waaw, bi ci mujj nag, mbokk yi, mooy their. Their, comme niñ ko waxee woon rek, mbooloo mi fi nekkul lin moom, suñ ko bëggee wax their la ni jëfandikoo. Mu ne their house is new. Seen kër dafa bees. Waaw, ñoom seen kër dafa bees. Their house is new. Seen kër dafa bees. Baneen exemple bi muy kàddu gi mujj ci leçon bi mooy their mother has a new phone. Mu ni ñoom seen yaay am na téléphone bu bees. Waaw, their mother has a new phone. Ñoom seen yaay am na téléphone bu bees. Mbokk yi, li moo nekkoon sunu leçon, mais nag bala ñuy jeexal vidéo bi, dañuy sàkku ci yéen képp ku xam naka la ñuy waxee téléphone ci wolof mu bindal nu ko ci commentaire, incha Allah rabbi. Mbokk yi, kon nu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey sàkku ci yéen képp ko abonné gul nga abonné, tey partage vidéo aussi, di aimer. Jërë ngeen jëf.